Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëfati Sëriñ Tuuba Seexul Xadim, Seexuna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Est-ce que Sëriñ Tuuba borom Tuuba amul morom, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Bil futóori ak lépp moori gàttul xuyóori bi la kidaahi sadil lisaani nawir janaani zabil amaani wasid barahi. Barke Seexuna Ahmadu Bamba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ñuy déglu waaye yi ñuy déglu, waaye bokk yi ñuy jàkkaar lool, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci jotaay bu sell bu barkeel bi ak ci tey bii, di leen jaajëfal, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ci daraje sëriñ bi. Ñu leen dégg siyaar bi nag, ñu ngi ci jiital Sëriñ Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ñu ngi koy ñaanal Yàlla Mbàkke mu yàgg ci tëwér. Di siyaare jëwriñu boppam ji ci toogee jotaayu Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf, di Sëriñ Cheikh Fall jëm. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla su borom yàggal ci sunu kanam Fall te wéral ko ak rakkam njaboot gépp ak mboolem ko sant Fall baa ngi koy wéru. Delluwaat di siyaare kër diine yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Xamaa lu tënk lu gàtt lay doon, ndax kàddu ndigal la rek, ku lay tàmbalee ak kër yam lépp ci ndigal lay doon. Kon fii toog tey ci pàcc bu sell bi ci pencum Paaleen ci Touba, buntu kër Sëriñ Aliou Fall Mbawar, ñuy ñaanal Yàlla Sëriñ Abdou Rokhaya Fall mi nga xam moo toog jotaay Sëriñ Mor Talla Fall, Yàlla na ko Yàlla bàyyi Fall te wéral ko. Waaye di saare mbokk mi di Sëriñ Cheikh Fall Mbawar mi toog jotaay Sëriñ Aliou Fall Mbawar, Yàlla na ko Yàlla bàyyi Fall te wéral ko. Di saare mboolem buntu kër Cheikh Fall yi ci sëñ bi lépp, bu ko tudd suñu xel ca jàmbaar ja fi nga xam ne fu la mu nekk tànku Cheikh Ibrahima Fall, mu nekk Sëriñ Abdou Sakkoor Fall. Ñu ngi siyaare Sëriñ Fallilou Fall ak rakam yëpp, di leen ñaanal jàmm. Kon ci tënk rek, bu ngeen gisee toog tey jii talaata, dafa 14 fan ci rakkaati gàmm ci fi ni fàttaliku Sëriñ Aliou Fall Mbawar moom Cheikh Ibrahima Fall, yemoo 29 ci weer tubaab bi nekk ci atum 2022 Sambara li tax nit ñaari fan gën gaa bari at mi tàggoo leen tey ñëw, Yàlla ñëw jàmm fekk bi jàmm ci dara jëf Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon buñ toogee nii ngeen gis sang su baax sel bii, maanu lool, yaru lool, amuk taalibe bu doon ci maam Cheikh Fall, yiw lool, yeewal lool, tabe lool, góor lool. Te fi toog am liggéey boo xam ne dañ ko bëgg a liggéey ci kër Cheikh Ibrahima Fall ngir mën a jàpp ndigal lu bàyyi ko kër Tuubaa Xaadimu Rasuul, su ko kër Cheikh Fall nu sonko daan ko. Ñooñu mooy ñan? Waa daayira Jazbul Murid te di Cheikh Fall ak Cheikh Ibrahima Fall. Mboolem ko bokk Cheikh Fall ak noo ci bokk, baa ndey baa baay ak noo ci bokk rek, yaa ngi ci liggéey bii. Liggéey boobu nag am nay at, ndax na ne ni ci liggéeyu Cheikh Sidi Muxtaar la ko tàmbali woon. Sëñ Mountakha teewoon na fay jamono ba taxaw ba sëñ Cheikh jëm daara jaa ngi dox te dina ko waa. Waaye xam nga li ci bëgg mooy gën koo yaatal ak gën koo yombal ci ñëpp, ñëpp mën ci dugal seen loxo. Wala waaye tey bureau bi nga xam tey danoo fas yéene tey inauguré ko tey jii, tijji ko, ñëpp di la laaj naan ku bëgg a dem daara Jazbul Murid ba doon bu ko doon fooy jaar ak fooy woo téléphone ak fan laa jëm, tey lay jeex, tey lay kat, tey lay jeex. Sëriñ Modou Fall moom sëriñ bi Yaasin Fall moom sëriñ Assane Fall Fall ko Fall Fall mi ngi di toog, moom lay bokkam doyloo, tànn ko ni ko jiite liggéey bi ak yu bari mu ko jiite. Te xam nga Cheikh Fall amul soppi, amul passé, ku ne yow lay wax, ku ne doomam doomam. Yàlla dogal na ban ne ko ba léegi moom wax ñu ngi nii toogoon mbokkam sëriñ Maam Cheikh Fall moom Baye Ndam Fall Abdourahmane moom sëriñ Mor Talla Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Amadou Bina ànd ak seen bokk yëpp. Kilifa yi bi dem na seen kii kilifa yi ba teew na fi, waaye leen ci kilifa yi ñaan nañu, dem nañu ni bu ngoonee nu bàyyi leen àggale liggéey bi. Kon tey jii la ko seen inauguré bureau bi nga xam ni lu waaye bëgg a leer mu leer la ci daayira Jazbul Murid ak daara ji ak doxalin bi ak muy jaar li ma sant yëpp, incha Allah daan ko leeral tey ba nga leer ci bopp ñëpp, ñëpp mën cee jariñu. Kon ci tënk rek dañuy daal di jébbal kàddu gi Sëriñ Modou Fall mi nga xam moo jiite liggéey bi. Incha Allah daana gën a leeral li may gën a leeral na ko gën a leeral.
Ba nga nekk bopp nit ñi ngir mën ko jariñu. Su noppee jëmal kàddu gi sëñ Maam Cheikh Fall ba sarakalam André Fall it moom sëñ Cheikh Fall Mbor. Xam ngeen tey màggal gi waaye ñu koy xaar daa gars yi nekk mel foofu ma nekk leen te jublu xëy na balaa jotaay bi jeex amaana wax ci jotaay bi. Kon bàyyi kàddu gi sëñ Modou Fall bisimilah Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Seexuna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu, di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dolli seen xewal bu baax a baax a baax, ak mboolem jullit yi jiitu yëpp, Yàlla yërëm leen te jéggal leen ay ci seen kaw barke Mustafa alayhi salaatu wa salaam. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg ci lool te ànd ak wér. Noonu la koy ñaanale jëwriñu murid bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, di ko ñaanal suñu Borom bàyyi ko suñu kanam ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim ak njabootu Serigne Touba gépp, bàyyiwul kenn. Di sant bu baax a baax ci bis bu tedd bii ñu di ci ubbi barab bu tedd bii di pencum Faaleen ba soxna maam Sëñ Fall mu sëñ Aliou Fall Mbawar. Ñu ngi ciy siyaare sëñ Fallou Ndiaye di kenn ci daara ji, di jàmbaar lool, di siyaare sëñ Abdou Lahad Yàpp. Di jiital ci nuyoo bi tamit sëriñ maam Cheikh moom Baye Ndam, comme na ma ko waxee, ak sëriñ Jili Ba mi toog, ak mboolem kilifa yi toog, sëñ Cheikh Baye Diop moom sëñ Abdou Khadir, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo bokk ci daara ji ñëpp, ak ñi nga xam ne ñu ngi koy saxoo te di ko bàyyi xel waxtu wu ne. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Xam naa nag tey li solo ndaje bi mooy barab yi nga xam ne moom lañ bëgg a ubbi tey jii, muy bureau daayira Jazbul Murid, di lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak sëti maam Fall yi ak taalibe yëpp, ndax taalibe yu bari ñu ngi ci biir liggéey bi, ndax ñun ñi ñëpp ay taalibe la. Te Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu dafa waxoon ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Daayira bi nag li ko tax a jóg mooy jokk ak mbokk ak liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci jaamu yi, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci jaamu Yàlla yi, moom moo tax a jóg daayira bi. Bañ ko sosee ba tey tamit 2005, 2006 bañ ko sosoon. Biñ commencé daayira daara ji tamit mi ngi nekk 2015. Kon boobaak léegi xaw naa ami fan. Liggéey bi nag mi ngi dox bu baax a baax a baax. Dox gi mu dox nag moo waral ba waxtu wii nag bi mu jotee ñu fas yéene ubbi fii ab sées, muy képp koo xam ne ni bëgg ngaa xam ci daayira bi dara, wala nga bëgg koo xam ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall bi, boo ñëwee ba fii dana am ñi fi teg ñoo xam ne nii ñoom ñoo la koy leeral. Ku ci am sa doom tamit bëgg a am loo xam ci moom wala nga di ko nemmeeku, da ngay ñëw fii ci barab bii ngir ñu mën la cee leeral lu bari. Lu jëm ci programme mu daara ja nag ak na njàng may doxe nag, loolu moom xam naa sëriñ Maam Cheikh dana ci wax. Sëriñ Maam Cheikh moo ci leeral, moom Baye Ndaan ñi nga xam ne moom bokk na ci ñu jiite commission bi nga xam ne ñooy saytu njàngum xale yi ak njàngale. Waaye la jamono xew mooy jamono bi fu mu toll, lu ci ëpp solo mooy suñu ndaw yi ñu fexe leen a njëkkante ak ñoom, yar leen ci yarub lislaam, njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ba nga xam ne duñ mën a rëcc benn yoon di dem ci leneen loo xam ne nii waruñu caa dem. Ndax gone moom am na espace bu yaatu boo xam ne boo ko dugalul ci lii rek mu dugg ci lii, wala ñu dugal ko ci lii. Li tax a jug daayira bi nag mooy fexe ba ndaw yi nga xam ne dañoo bokk ci yoon yi, ñu fas yéene leen a jàngal, yar leen ba bu ëllëgee danañ jariñ seen bopp, jariñ seeni mbokk. Loolu mooy taxawaay yi daayira Jazbul Murid. Ndax xam naa la saa ko doon wax ci jàng ak jàngale, ndax xam-xam mënut a yem ak ci amul xam-xam. Loolu suñu Borom subhaanahu wa taala wax na ko ci Alquran. La waykat ba doon wax ne ku am sa doom bu jàng mokkal Alquran, du dem sawara moom ci barkeem Alquran, ak waajuram ya tax mu jàng Alquran, ak it ka tax mu fer ba di ji Alquran. Lii jar na jóg te jar na jàngi Alquran, na ngeen taxaw te xam ci daaray Alquran.
Foo mën a jëm ba tax nga dëddu alquran, du tax a féex, lay tax a féex mooy alquran. Sëriñ Tuubaa nee na ci tagg alquran lañ ko fale mu gàddu mbootum alquran. Daana faxoo ci kurus di jàng alquran, fekk ñu réer mu gindi leen ci alquran. Ku am tawat mu ñaan ci barkeb alquran, tawat ja wér daa doon mbootum alquran. Kon tànk leen te ak géeji alquran, ndax géeji géeji dëgg moo di alquran. La Sëriñ Tuubaa doon wax ca Masaalikul Jinaan: wa haytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al-aliyu wa walidayhi wa liman yu'ani baraatan min naari fal taxnamu. Heure boo jëlee xale bi yóbbu ko mu jàngi alquranul karim, bu nee bismillahi rahmaani rahim, moom xale bi ak way juróom ak ki koy jàngal, Yàlla dana leen musal ci sawar. Te wax nañ ne sëriñ bi daan na wax ne lenn mooy sama cat, mooy ñàkk a toog Tuubaa di fa jàngale alquran. Képp koo xam ne nii yaa ngi koy def lépp doo ko tudd laa la ko defal. Daara jii ñu ubbi nag di ci jàngale alquran, nga xam ne mën naa jël lu toll 500 ndonga, ñu jàngal leen alquran, yar leen. Loola Cheikh Ibrahima Fall mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alquran ba tey. Ndax waxoon na ko, du ma deñ di la liggéeyal. Li Sëriñ Tuubaa doon wax ne yonente bi dinaa la liggéeyal ba ba may tàbbi àjjana. Sëriñ Tuubaa nag Cheikh Ibrahima Fall du deñ di ko liggéeyal, du deñ di ko liggéeyal ba barabam di ko liggéeyal, du deñ di ko liggéeyal ba daara ji tamit ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall la ci alquran karim. Ñi xam dara ñëpp xam nañ loolu. Waaw, xam naa loolu tamit ci lañ ko gën a yaatal daara ji, muy ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu question boobu sëñ Maam Cheikh dana ci tontu. Mi ngi ñëw léegi, bu ñëwee moom lañ dénk lu jëm ci wàllu daara ji, ni ñu ko war a yaatale ak jéego yi ci dox ak fi mu toll. Loolu sëñ Maam Cheikh nii mooy jëwriñ bi jiite commission bi nga xam ne ñooy saytu jàng alxuraan ak njàngale. Loolu xam naa ko question boobu dégg na ko, waaye dana la ci tontu ci kanam. Waaye man la ma cay ubbee mooy ñu soññiwaat ci mboolem jullit yëpp, mboolem taalibe yëpp, ngir ñu gën a jàppaat ci alxuraan, gën a fonkaat Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bii. Ndax dëkkam bii kat espace yi ci yaatu, espace yi ci nekk bari na lool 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 lool. Boo xëyee suba fajar teel, da ngay gis xale yi ni ñuy génnee ci biti, ni ñuy génnee ci biti ak ci yeneen réew yi ci baree bari yoo xam ne ña ngi fay dem di fa jàng meneen jàng moo xam ne bu ñëwee li mag ñi newoon ak li sëriñ bi doon doxal, bari na ci ñoo xam ne nii dañ koo contre di ci doxe ñeneen ñoo xam ne nii bokkut ak nañ ca war a doxe. Te loolu nag lépp ëpp solo nag mooy muy kër Cheikh Ibra gi ak yeneen kër yu bari ñu ngi koy def, samp ay daara di dajale xale yi, di leen jàngal, di leen yar ci ak taalibe, di leen yar ci yoon woo xam ne nii ëllëgee duñ nekk di contre li nga xam ne ñoom la seen maam bàyyi woon. Tubaab yi nga xam ne gëmuñu Yàlla sax, waxtu wu nekk ñu ngi def ay réunion di xalaat ngir bëgg a jël adduna, te adduna mënuñu koo jekk, waaye nag am na lu leen ci Yàlla may. Te it gone yi tamit ñu njëkkante ak ñoom dafa am solo, rawatina ci jamono jii ñu toll nii, ndax ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla ak ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a jot adduna, ñu ngi jëkkante ak xale yi ci ñu leen di formé ba bu ëllëgee ñu mën a yàq réew mi ci ay caaxaan yoo xam ne nii jëmul fenn. Ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne nii tamit dañuy dajale xale yi, ñu leen di jàngal ay caaxaan, di ci concours, di xool xale yi nga xam ne ñoo gën a baax ay tur, ñu ne ñoo gañe ci loolee. Su ko defee tur yooyu nag day dem ba yaatu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Su ko defee ku dégg tur woowu sa xel day dem ci xale bi nga xam ne dafa mënoon a fo wala dafa mënoon a fecc wala yu ni mel, jàpp ne ki nga xam ne moom lañ ko tudde ci yooyu la ne woon. Te loolu tamit lu mat a mat a mat a bàyyi xel la. Ñi nga xam ne ñooy yàq ñi ngi dox wax bu nekk, kon nag ñiy yàq lu mu leen jaral rek, ñun ñuy defar war nañoo jaral lool loolu. Kon nag xam naa. Waaw, xam naa loolu tamit ci kanam tuuti da ngay ñëw fii ci sëñ Maam Cheikh. Man nag li ma ci doon leeral mooy loolu rek, muy daara ji, ñun ñëpp ñu maas ci jàpp, ñu maas ci ko fonk, xam ne daara Cheikh Ibrahima Fall la. Bureau bii moom lañ doon ubbi tey jii, comme noonu nga ko waxee ci date bi, du jar ma cay jaaraat. Képp ku ci bëgg a xam lu gën a leer, boo ci ñëwee dana ci am lu leer a leer. Question yooyu ngay posé tamit yu am am solo la, waaye daan koo xam ne moom moo ko war a tontu, muy sëñ Maam Cheikh mu bàyyi daan. Kon xam naa dañuy wàcc foofu suñu kàddu.
Di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir asiir. Di sant mboolem site internet yi fi ñëw, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ak rajo yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñëw toog di seetaan ak di déglu, yéen ñëpp.
Mbokk yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, tey sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sant taalibe yi Mamadou Cheikh Ibrahima Fall borom bi, ñu ngi tàmbalee suñu nuyoo suñu ziyaare ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu fi nekkal Serigne Touba nekk ci bopp yoon wi, di ko teg it ci sëñ Cheikh Jëm Fall xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem sëriñ si ak mbokki taalibe yëpp. Ndaje bii li ko waral tey, kon ni ko sëñ Modou waxee, sabab bi mooy daayira bi nga xam ne mooy daayira Jazbul Murid, nga xam ne mooy sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëtu Maam Saliou Fall ak lu bari ci taalibe yi ñoo ànd taxawal ci kuréelu sëriñ bi. Buñ ko taxawalee nag, ñu am ndigal yoo xam ne sëriñ bi dana ko digaloon mu sëriñ Cheikh Jëmb, mooy barab bee nga xam ne mooy Jannatul Ma'wa, te Baay Faal yi am lu ngeen fa jox lu yaatu, ñu def fa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, def fa penc doomu Cheikh Ibrahima Fall bi ñu defal la fa kër, nattoon fa nag barab bu yaatu boo xam ne dañ ko def daara Alxuraanul Kariim. Loolu mi ngi nekkoon ci jamono sëriñ Mouhamadou Moustapha Fall borom Jolof. Barab boobu ñu defoon def ko daara nag, sëriñ Cheikh Jëmb Fall joxoon ndigal daayira Jazbul Murid defee kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Maam Saliou Fall ngir ñu war koo taxaw, war koo defar. Ñu tàmbale woon ko nag bu yàgg ci 2015 ci ndigalu sëñ bi Mokhtar, waaye sëñ Mouhamadou Mountakha ñëw nekk ko xew. Daara ji nag ñu ànd ak mboolem taalibe yi di ci taxaw, ñu defar kër ga, ñu am dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm di ko def ba Yàlla dimbali ñu daaw ci 2019 bi ñu def fa loo xam ne mënees naa tàmbali liggéey bi. Te loolu lañ tàmbalee liggéey bu liggéey bi tàmbalee, daara ja di dox ba jamono ji ñu am fa lu toll 60 ci ay gone yoo xam ne dañ ko jàng alxuraan. Ñu jëli ñaari sëñ daara yoo xam ne ni ñooy jàngal gone yi ak ñeneen ñoo xam ne ñoo leen di saytu ci lu kaaraange. Loolu lépp nag ñu di ko def ngir lan? Mooy li sëñ Modou wax ne fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa ci ndaw ñi, fas yéene liy fëkk ndaw ñi man leen a fëkk, ñu di leen jàngal, di leen yar ci taalibe. Loolu nag bi mu amee bañ ko tàmbalee daaw, ñu dem ci sëriñ Mouhamadou Mountakha, leeral ko daara ji ni muy doxe, wax ko tolluwaay bi, sàkku ci moom it mu defal ñu daara ji mu nekk banqaas ci daara yi Sëriñ Tuubaa ji ñu def, ba nga xam ne suñ ko jàngalee alxuraan ba yar la, nga mën a dem ci daara yi Sëriñ Tuubaa àggale ko sa njàng ba foo bëgg a àgg ba àgg. Loolu sëriñ Mouhamadou Mountakha nangul na ko. Muy doxal daara ji nag ba tey jii ñu defaroon bureau fii boo xam ne mooy bureau daayira Jazbul Murid, daara Maam Cheikh Ibrahima Fall, war ko ubbi tey jii tolloog bisu sunu maam bu tedd bi Sëriñ Aliou Fall Bawal, suñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Daara ja nag la ñuy doxe, gone yi dañuy dëkk ci daara ja, ñu yore leen seen lépp, seenu faj ak seeni dund ak lépp loo aju ci lu leen di taxaw ak seenu njàng, ba seeni waajur warloo wul ak ñoom dara, dañ koy def ngir jëmm Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ daara yi fay jàngee weer wu jot ku ci nekk ñu jël loo xam ne ni dina la mën a taxaw ci sa kër, ñu jox la ko ngir mën a wàccoo ak ñoom. Noonu la daara ji dox. Ñu fas yéene gone ya fa nekk, programme bañ tënku di ci jàng mooy programme bi nga xam ne moom la sëriñ bi tënk ci daara yi Sëriñ Tuubaa bi, nga xam ne gone gi bu fa duggee ci ay at yu néew dana mën a wàcc alquran, mokkal ko, bind ko, ak yar ak tali bi nekk ci moom. La nga xam ne moo taxoon ay waajuram andi leen, andi ko ñoom ko def ci moom. Bu noppee nag jébbal ko daara yi Sëriñ Tuubaa ji ko àggale ko njàng xam-xam ak njàngum métier.
Keroog muy àgg ci doomi Alxuraan. Njàngale man ñu koy saytu bu baax a baax, ndax weer wu jot fas yéene nañ commission bi nga xam ne moo yor wàllu njàng mi dañu fay dem dajale gone yi, jàngal leen ak tariloo leen alxuraan bi ñu jàng, nattu leen ci seenu njàng ngir xam jàngalekat bi ba xam liñ koy def loo ak liggéeyam liñ koy def ni mu waree. Loolu it commission bi danañ ci taxaw di ko saytu bu baax a baax. Kon daal solo si mooy daara jee ña ngi cay taxaw, ña ngay jàngale, jàngalekat yi ña ngi leen di saytu, gone yi fay jàngal ña ngi leen di saytu. Daara ji nekk daara daa nekk foo xam ne ni projet yu bari lañ ko fas yéene teg, ndax am na poste de santé boo xam ne naan lañ ko fa ngir gone yi di fa mën a fajoo. Àggagut nag, waaye ci ay mébét yi la bokk, waaye teewul nag hôpital yi ne ci dëkk bi waxtaan nañoo ñoom ba nga xam ne gone yi lu leen dal dañ fa mën a dem faju fa te duñ ci fay dara. Kon sàggane wuñ gone yi, ñu ngi leen toppatoo ci bépp anam luy tax seenum nekkin def, seenum njàng mën a jaar ci yoon. Loolu mooy li nga xam ne nii moom la commission bi ci tëral bi ñu dénk wàllu daara ji ñuy doxale noonu ci daara ji. Waaw, daara ji lii mooy tàmbali bi, ndax ñun ay taalibe rek lañ te ndigal lañ am. Ndigal liñ amoon mooy tabax daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall ci Touba Jannatul Mawa. Loolu nag buñ ci noppee ba di ko doxal ni mu waree, sëriñ bi la ñuy déglu rek, képp ku ñu joxaat ndigal ñu def ko fa, ndax ku ne xam ne ne Cheikh Ibrahima Fall bari na ay suuf lool ci biir réew mi, bari na fu mu sanc koo xam ne ni lu mel ni def ci Touba jekk na foofu. Kon bu ñu amoon ndigal, bu ñu noppee ci lii, bu ñu sëñ bi joxaatee ndigal ñu def ko Diourbel, ci suuf maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ko fa def. Bu ñu amoon ndigal ci def ko Thiès, ci suuf maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ko fay def. Bu ñu amoon ndigal ci fépp fu Cheikh Ibrahima am suuf ñu def ko lu mel nii dañ ko fay def, ndax loolu it dana nekk lu am solo lool. Danga loolu ba tey ku dem bitim réew gis nga taalibe yi ni ñu fa mel ak njàngum diine ni ñu fa tumurànke, njàngum alxuraan ni ñu fa tumurànke. Loolu it sëñ bi dañuy déglu rek, waaye ñun ci ndigal rek lañuy wéy. Waaye daal waxtu wi ñu toll ci daara ji lañ nekk defar ko ba àgg ci parce que sëñ Modou wax léegi mooy 60 gone ñoo fa nekk, waaye mébét yi mooy 500 gone nekk. Kon liggéey baa ngay dox àggagut, waaye ci tàmbali lañ nekk. Bu àggee nag lu ñu sëñ bi digal rek ñu nekk ci loolu. Waaw, daara yi dana am lu mu nuru rek daara cosaan yi ci nekkoon, waaye dana am lu mu nuru rek daara yi moderne yi, mooy daara internat yi. Ndax daara cosaan ni ñu ko xamee woon ci dëkk bi mooy gone gi da daan boole di jàng ak di bay, wala muy jàng ak di yalwaan. Daara ji nag dañuy jàng waaye duñu bay, duñu yalwaan, duñu taxaw. Te it dañ leen di internet mooy ca daara ji lañ dëkk, kenn du génn, seenu nekkuwaay lépp ñoo koy saytu, seenu dund lépp ñoo koy saytu, te seeni waajur amul luñ leen teg. Kon daara ji daara yi cosaan la, mooy lañ doon jànge alxuraan ci cosaan, di ko mokkal, di ko beq, di bind kaamil, noonu lay dox. Waaye nag gone gi moom du génn jëm fenn lu dul yenn feet yi nga xam ne dañ leen koy may ñu dem seeni kër, bu jeexee ñu ñëwaat. Waajur ndongo yi weer wu jot alxames ba ca njëkk ñoom ñëpp danañ ñëw ca daara ji, ku ci nekk ñëw seet sa doom, xool lu mu nekk, loo ko mën a àndaalee nit ñu àndaal, waaye soo teguñ la dara. Loolu it mooy doxinu daara ji. Waaye waajur yi moom amul lenn luñ leen teg, lépp taalibe yi ak daayira Jazbul Murid ak ñëpp ñi bëgg lu baax ñoo jaayante di ko def. Waaw, xale bi buñ ko jàngalee ba mu wàcc alquran, lañ koy def mooy jàngal ko téere yi Sëriñ Tuubaa yi ci wàllu xam-xam, lu mel ne tasawuf bi sixaar, tasawuf bi subaan, lu mel ne naaj bi, téere yi Sëriñ Tuubaa taalif tam jëm ci xam-xamu sariya, xam-xamu diine, loolu lañ ciy teg. Loolu nag bu ko jàngee ba noppi, ginnaaw sëñ bi def na université boo xam ne nii am na école ci biir, am na fu ñu jànge métier ci biir, am na ay faculté ci biir. Buñ noppee ci jàngal ko xam-xam téere yi Sëriñ Tuubaa yooyu nag, dañ koy jébbal daara Sëriñ Tuubaa ji mu àggale ko, comme niñ ko sàkkoo sëñ Mouhamadou Mountakha ba mu may ñu ndigal, ba mu jox ñu ndigal ci loolu.
Loolu la daara ji fas yéene di dox.
Ndax jenn daara la rek yoo xam ne moom ngeen jubal wala ay daara daara ngeen ko bëgg a def?
Waaw, suñu yéene mooy li mu wax léegi rek, ñun dañoo amoon ndigal ci def daara ji, ci ndigal rek lañ ko teg. Yëpp nekkul loo xam ne ñun ñoo xalaat ngir def ko, dañ ko teg suñu kilifa, suñu Cheikh Jëmb di xalifa Maam Cheikh Fall, digal ñu ko ñu def ko. Def nañ ko, wax nañ ko, ñu ngi doxe, ñu ngi wéyal leen. Kon nag dañuy wéyal koy di ko déglu, bu ñuy waxee joxe ndigal nañu def leen ko feneen it, ñu fas yéene ko def feneen, ànd ko mboolem taalibe yëpp. Te yaakaar naa ne loolu mooy daara ji dafa war a tas ci àdduna, ndax ku ne xam na ne jamono fi ne nii lii fëkk gone yi bari na, li nga xam ne mooy yàq xelu nit ñi bari na. Kon lu mel nii bu tasaaroon ci àdduna ba gone yi ñu mën leen a jàngal, ñu yar leen yaru diine, ñu nekk ay taalibe bi dëgg-dëgg, am xam-xam bu baax a baax, xam fu ñu teg seen tànk. Yaakaar naa bu yaatoon ci àdduna jafe-jafe yu baree bari yi ñuy séntu ëllëg ci ndaw ñi mën naa am du am. Waaw, daara ji liñ fas yéene mooy am na projet yi ci kanam, dana am jigéen, dana am góor. Dañu bëgg genn wàll gi nekk ay góor, genn wàll gi nekk jigéen. Waaye comme fi ñu tolloogul àggagul na mu war a àggee, mooy fi mu ne nii 60 rek nit la war a jël, moo tax ñu jëlagul lim boobu. Waaye bu projet yëpp àggee, ndax am na liggéey yu ñu fay liggéey jamono ji, liggéey ba ngay dox, bu àggee liñ fas yéene mooy genn wàll gi góor ñi ñoo koy nekk, genn wàll gi jigéen ñoo koy nekk, ndax loolu nekk na ci plan bi, foo xam ne góor ñee fay dëkk, foo xam ne jigéen ñee fay dëkk, duñ boole sax ñu seq sax duñ jote dara, duñu gisante sax. Bu boobaa it jàngalekat yi jigéen ñi nga xam ne jigéen ñi mokkal Alxuraan sax mën koo jàngale, ñoom la ñu jël ñu féetewoo di jàngal jigéen ñi, góor ñi di jàngal góor ñi.
Ndax am na yenn numéro yoo xam ne war ngeen ko mën a joxe pour ëllëg ci biir koo xam ne bëgg na ñëw ci bureau bi mu ñëw leerlu foofu mën a jokkoo ak yéen ba mën a egg ci fii?
Waaw, bureau bi histoire mi ngi fekk nekk ci Touba Paleen, pencum Paleen, ci buntu kër Sëriñ Cheikh Fall Mbawar, fi lañ def bureau bi, kër soxna maam Say Fall mu Sëriñ Aliou Fall. Ku fi ñëw ci kër maam soxna maam Say Fall di nga fi fekk ñi nga xam ne ñoo yor bureau bi, lépp loo bëgg a xam ci daara ji ak boo ko bëgg a yóbbu sa doom ak lépp loo ci bëgg a xam rek danañ la ko leeral. Wala ku mënta ñëwit boo wootee téléphone ñu leeral la ci numéro yi mooy 78 592 86 86 wala 78 592 87 87.
Numéro yi.
Yooyu mooy jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara ji. Képp ku ci bëgg a am ak leeral boo leen woowee ñu leeral lañ daara jiy doxe. Fële ca pénc ba ca daara péncum Cheikh Fall, waaye foofa ginnaaw dafa sori biir dëkk bi, ñu ne woon nañ ko def fii ci biir dëkk bi ci pencum Paleen. Bu boobaa képp ku ko bëgg a xam dara ngir ñëw dina jàppandi. Képp koo xam ne sa dooma nga fa it nga bëgg koo yóbbante dara, dana la jàppalal ngay bañ dem foofu mu sori, boo ñëwee bàyyi ko ci bureau bi ñu mën la ko fa yóbbul. Waaye liñ fas yéene mooy bu daara ja gën a yaatu, bureau day am foofa, bureau am fii. Loolu lañ fas yéene, ndax lu ñu wax mébét bi mooy dongo yi bu gën a yokk, liggéey bu gën a yokk. Bu boobaa mën nañu am bureau fii ci pencu Paleen bi am bureau foofa ci pencu Maam Cheikh Fall foofu ci jaww ji.
Baax na, jërëjëf.
Bureau bi dafa am ñu fi nekk chaque jour.
Waaw, bureau bi fii dafa am ñu fi nekk waxtu wu nekk, am na ñu fi nekk féete ko, maanaam lu tàmbalee 8 heures suba lañ bëgg ba 17 heures nekk. Am na loo xam ne bëgg nañ koo jàllale mooy daayira bi, daara ji li ko war a yor, maanaam mooy yi ko war a yor, alal ji dundal gone yi ak yi tabax. Ñoo xam ne daayira bi am na ay projet yoo xam dañ koo teg muy ay liggéey, am na ay projet yu teg ci wàllu mbay ak wàllu sàmm ak wàllu poulailler yoo xam ne yépp ay liggéey la yoo xam ne daayira bi moo koy saytu, nga xam ne fas yéene nañ lay génne ci loolu lépp mooy dundalaat daara ji. Loolu lañ fas yéene, waaye fas yéene wuñu rek daara ji nit ñi di ko laajal ay addiya wala yooyu, déedéet, dañoo teg ay liggéey. Ah, bañ tàmbuleeg léegi li ñu xaymaa ko man na ne la ca dem daanaka mat na 50 millions ci daara la fa demagul, te bu noppee la fa war a nekk lépp dana mat 300 millions. Kon dafa mel ne buñ ko doon xaaj ñeenti xaaj, benn xaaj bi moo àggagul. Waaye nag ñun ci suñuy pexe moo tax ñu teg projet yooyu di liggéey, ndax ku ne xam ne ni Cheikh Ibra bari na ay suuf ci réew mi te ab liggéeykat la woon. Kon ñun ci liggéey lañ fas yéene sukkandiku ba mën a yor daara ji, mën a yor donga yi, ba nga xam ne nii Lañ bëgg ci ñoom danañ ko def ci ñoom te seeni waajur duñ ca sonn, duñ ca def dara.
Xanaa suñ bi laata ngay tàggatoo la nga xamal mbokk yi nii sëñ Cheikh Jëm bi toogal Seera Fall am na leetar boo xam bind na ko ba gën ko leeral nit ñi, maanaam da ko annoncé leetar bu da ko envoyé pour daayira ñëpp daal ku jëfe ndigal rek nga jàpp ci liggéey bi.
Waaw, sëriñ Cheikh Jëmb bi ñu demee ci Sëriñ Muntaxa ba wax ko daara ji ni mu tàmbalee ak ni muy doxe, dañu fa jógee dem ci sëriñ Cheikh Jëmb ne ko kat demoon na ci sëriñ Mouhamadou Muntaxa wax ko ne ko daara ji àgg na wala tàmbali nañ ko bokk njàng ma nii lay doxee ba sëriñ Muntaxa bi ñu sàkkoo ci moom mu def ko bànqaas ci daara yi Sëriñ Tuubaa ji mu nangul ñu ko dégg ci lool wax ci wax ju rëy. Bañ demee ci sëriñ Cheikh Jëmb wax ko waxi sëriñ Muntaxa bi daf ne kat kon war nañoo doxaat beneen jéego. Jéego bi mooy dinaa jox ndigal bépp Baay Faal ak képp kuy soppe Cheikh Ibra nga taxaw ci daara ji. Dama def déclaration boo xam ne rakkam sëñ Saliou Fatou la jox ndigal mu wax ci turam. Yemul ci déclaration waaye bind na lettre boo xam ne sëñ Cheikh Jëmb lettre bi da koo bind mbooleem daayira Maam Cheikh Fall bu nekk ci réew mi ak bitim réew ak mbooleem soppe bu Cheikh Ibra fu mën a nekk, wax leen daara ji ni ci war a taxawe ak daara ji ni muy doxe, nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci lenn lu xam ne lu dul bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa mooy alquran ak yar ndaw ñi. Donc Cheikh Ibra su mooy bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa, lu Sëriñ Tuubaa bëgg loolu rek la Cheikh Ibra nekk. Moo tax njabootam gi teg seen tànk ci loolu, fas yéene tegu ci ndigal rek ak bëgg-bëggu sëriñ bi, ndax xam nañ ne bu Sëriñ Tuubaa li mu bëgg bu amee rek ñun suñu aajo faj, moo tax ñu nekk ci loolu.
Man nga gën a soñ taalibe rek yaatal
Waaw, liggéey baa ngi am, liggéey bi daal liggéey Yàlla la, Sëriñ Tuubaa lañ ci liggéeyal. Cheikh Ibra moo ko jox ay sëtam, ay doomam, mooy xalifa Maam Cheikh muy Cheikh Jëmb, ci ndigalu kilifaam moom it, ci ndigalu sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ci la ko joxewaat mboolem taalibe yi ak mboolem doom yi ñu taxaw ci fas yéene ko defal Cheikh Ibra. Mu nekk daayira daara royukaay yoo xam ne nii képp ku ko génne rek ëllëg da nga nekk royukaay ci xam-xam, ci yar, ci tekki, képp ku la gis bu nga mel ne.
Jërëjëf.
Rek ñëw ci magal gi naam bu ko soxna Sey Fall lu fa xew ku taxaw ne tekk di nga dégg loo xam boo delloo sa kër ya di nga am loo yóbbaale ak yóbbal. Yóbbal ak kër ñu bari jàpp na ni wutu la Yàlla baa wutu caaf baa xaal bu ñor, déedéet. Yóbbal mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bu bàyyi ko ci moom jëm ci Seera Fall, lu war ko jottali ñëpp jottali ko seen loxo, koo ko jottali jox ko loo xam ni yaa ko dimbali, ndax ku la woo kay liggéey Sëriñ Tuubaa moo ngay dimbali, ku la ne jógal liggéey Sëriñ Tuubaa moo ngay dimbali. Kon jàpp naa tey talaatay tey jii di talaatay Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Aliou Fall Mbawar lu toog fii ci mënu ko soxnaam Sey Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawar sëñ Maam Cheikh Fall yi liggéey bu rëy, liggéey bu yaatu de xasida boo xam ne Cheikh Fall ko bindal boppam mooy jëf murit ñoom ñii di seen yi si daal yi taxawal liggéey bu toll nii rëy lool, barkeel lool. Tey ñu bi tey bureau bi di ko inauguré ngir lan? Parce que yéene liggéey sëriñ bi. Képp ku am yéene jël sa doom dugal ci daara ji baa nga bëgg a xam dara ci daara ji, numéro yi joxe nekk boo ci wootee daana teg ay tegtal. Boo yëg ci barab benn ci bureau bi fekk fi ñoo xam ni daana xaaral aw yoon nga mën cee jaar mën a jàpp ci liggéey bi. Képp ka dogal it nga sa addiya waxuñu ko sax rek daara ji màjjalul yelwalul bàyyi fa la di lekk màjjal waaye màjjalu nag def ci daara ji ku ci lu ci war ba mu dajal la nga bëggoon ci daara ji bokk na la ko delloo rek. Moo xam doom joo xam ne fàq maan ko taxaw nga la yàq nga dóor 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 daara jóg dugal ko fa, daara jóg dugal ko lànk nga bokkoon ci daara ji bala mu leen ko saytu vérifié ko contrôlé ko ndax am mën naa ne ci daara ji wala mën na ci daara ji, ndax benn sëpp bu baaxul bu nga digal saako sëpp mën na ko yàq. Andi sa am cigarette moo xam ne mat sa kër la motoor la fonkal la jaaxal na la nga bëggoon ci daara ji li tool yi nga dem bàyyi fal du ko leen na la ko delloo noonu loolu mën dara. Li ki bëgg a tàggat daal mooy ko xam daal ku def ci moom mu def ko, ku ko téye mu téye ko jàngal mu jàngal leen soxla. Daara ji dañ ko liggéey sàkkan nañ ko sàkkatu yi xew léegi sàkkatu jamono ba sawara tëral ko alhamdulilah loolu liggéey Cheikh Fall la. Ku ko jël ko xam ni dafa nekk masala takkunu tilimunu da leen di fóotal. Kon ku Yàlla dogal nga doon ndey daara baa maami daara bàjjenu daara, daara ji soxla na oma madaar eau de Javel ay saabu waaye majanul saa boo fóote ba après nga ni maa ko jox doole ya boo ko joxoon du ko jël musul oma mu wëree nga ne naa ko yóbbu ci daara ja du ko jël. Daara ji baax ni jël ndax lan Ku baax la jox ndigal muy Sëriñ Muntaxa, moo tax sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu maam, sunu baay, sëriñ Cheikh Fall jëmm su ma seen liggéey sëriñ bi. Kon gars yi liggéey baa ngi noonu la Sëriñ Muntaxa noonu, ku dem ma dem, ku demul ma dem, ñii loolu ci la nekk. Ñu ngi fii, ku dem nu dem, ku demul nu dem. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla maa dem te dem suñuy tànk ci jàmm ak salaam ci barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim Seexuna Ahmadou Bamba. Dama naan ku nekk fexeem, ku nekk fa xam. Yéen presse bi nag, ci yéen lay mujjee sama kàddu. Liggéey Cheikh Fall ngi nii, bàq bi tooy na, am ngeen jiwu ay toog jàpp leen ci liggéey bi. Ci ku ci bëgg a barkeel, bëgg a bari bay la, jëru sàmmatu, jëru takk bakkan bukki, jëru diw, jëru dara, dugg ci liggéey bi rek. Liggéey bu sa ñëw fii sëriñ Cheikh Fall yii, ku ci feeñ feeñ faw, ku ci nëbb nëbb mër. Kon yal na Yàlla def yéen ñi feeñ ak di feeñal ak di tasaare ak di jottali ba ñëpp mën cee jot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.